Dikkati naa ndaganalub góor jigéen du am ci réew mi na leer. Sàmm jikko yi ñoo ko daal di xam ne. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne niki tey day daañu dem te Assemblée nationale foofu sax nag daal di fay yóbbu loi boo xam ne dana criminaliser ngóor jigéen, maanaam ku ñu jàpp ngay def acte contre nature yëfi góor jigéen dan lay jàppee comme reykatu nit. Yéen kaayub des média bi ne Sénégal kay lobby bi nga xam ne ñoo fi bëgg daganal góor jigéen lay xeexal légalisation homosexualité duñu ko nangu ci réew mi. Aïssata Tall Sall mel ni ku naan leen bu leen sonn bu leen tàyyi, ndax mukk réewum Sénégal du mës a nangu ndaganalub góor jigéen ci réew mi. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéene kaay ne lobby baa fort de, ñayoor góor jigéen di leen sàmm ci réew mi ñoo am doole. Yéene kaay bi ba tey di ma xamal ne Babacar Mbuub, Imam Matar Sarr, Imam Babacar Sylla ak ñamu àndal tey ci Assemblée nationale la ñu jëm déposé fa loi ba. Député yii di Mamadou Lamine Diallo, Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, Alioune Souaré daañu nekk ca rendez-vous ba jàppale leen ca. Jamra it di woo askan wi ne nañu xamal dëgg-dëgg góor jigéen yi ne leen seen lobby bi ëppul doole askanu Sénégal ak ngëm-ngëmam. Tribune daal di may xamal ne kilifa génn na kaso. Vox Populi ne kilifa dafa génn kaso, député Mamadou Sall dugg. Source aane ma député Mamadou Sall kay moom rek duggul, ñaar ñu bokk Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk ci kaso bi, muy député bii di Mamadou Sall ak itam parlementaire ba woon di Sadio Dansokho. Juróom ci ñaawteef ñu leen koy toppee bokk na ci nag luubal ay passeport diplomatique. Yéeni kaay bi ne ma beneen député bi moom di Boubacar Biaye jotagul convocation. Source aane ma ci coowal passeport diplomatique ba tey beneen gendarme yi nga xam ni jàppoon nañu leen yóbbu nañ leen ci huitième cabinet. Waa section recherche ak waa division des investigations criminelles bokk enquête ba ñaar ci PV. Source aane ma man ca loxol procureur. Ñoom gendarme yéen ca téye nag dañoo weddi mbir mi, waaye waa jin ca njëkkoon jàpp moo wéy di leen te tudd te di leen taxal rek. Libération ne ma fu nu jëm ak Sénégal, ñaari inspecteur trésor yi nga xam ne dañoo luubal koppar mu toll ci 4 milliards 685 millions yu toftal 40,007 yu toftal 198 dërëm. Lii la ñaari inspecteur yu trésor yi daal di luubal, ku ci nekk ci ñoom lu ëpp 2 milliards daal di nga koy lekk. Kenn ki diggante 2015 ak 2021, kenn ki moom diggante 2020 ak 2021 la lekk, mooy ka nekkoon Ndar. Nga foog ni réew mi dëggul liggéeyu jàmbur. L'évidence yéene kaay ne ma demal ca Tahirou Sarr ak scandalam, boo moytul moom it daanu yëri mbiram, scandale yaa ngay tegloo ci moom. Xoolal ma flan bu mamel ba nga xam ni barki démb boo njaay lañ ko jiñ suufu jàmbur. Évidence moo tax it daal di may xamal ne Tahirou Sarr day mi ngi ci guddi gu bër setagul. Critique yéene kaay daal di may xamal ne scandale toujours, scandale partout, scandale yi day mi ngi mel ni tulleeg maale ci réewum Sénégal. Société nationale yi ngay am scandale bu ci mel ni Poste, ña ngi fay sàcc milliards, SAR ña ngi fay tudd 200 milliards, IPRES, Sodefitex, LONASE ñu fay tudd 1 milliard ak xaaj. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man du mujjee fenn de, yile scandale boo moytul du mujjee fenn, ndax itam bari na fi ñu fi defoon scandale, waaye dafa mel ni nguur gi daf leen di jàppale. Gestion sobre et vertueuse bi moo mujjee gestion bu ànd ak scandale, waaye scandale yoo xam ne gars yi dafa mel nag dañ cay génn. Tribune daal di may xamal ba tey ne beneenu scandale mi ngi nii de, commerçant ya nekk ca Caaroy gaar nee ñu teer bi daf leen teree liggéey, seenu bakkan lan ca gar. Direct News daal di may xamal ne yëngu-yëngu yi daal dinay amati ca UCAD gannaaw étudiant yi ñay liggéey ca UCAD ñoo tàmbalee mere ba futtu directeur ba, te boo moytuwul daañu soobu ci fitna. Fitna gi kañ lay jeex? Président Macky Sall ci Turbine yéeni kaay mel ni ku naan ñu léegi rek gaz beeg pétrole bi léegi mu tàmbalee génn, te séddale mi it léegi mu tàmbali ci réew mi. Dakar Times ne laataa loolu Macky Sall daal dinay ànd na ci ñu daal di xoolaat saar, waaye itam xool ne séddalee mbir yi. Critique yéene kaay dama ca wàllu pétrole ma Macky Sall lañ ca séddale ga, bëgg na kenn bañ ko wumpale, ñëpp am ko. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne séddale bu wuuteeg séddale mbukki la Macky Sall bëgg ci pétrole beeg gaz bi fii ak 30 at, lu toll ci 700 milliards ci recette daanu ko am atu yàlla sàkk ci pétrole beeg gaz bi. Macky Sall waaye ne déet, buñ gis pétrole beeg gaz bi bay laaj yokkuteem salaire, yokkuteem salaire du am ci réew mi. Vox Populi ne 20 milliards yu teg daañu ko am fii ak 30 at ci pétrole beeg gaz bi. Directeur général bu Petrosen xamle ni 9350 milliards daañu ko am ca Grande Tortue, 8195 milliards ca Sangomar, 3245 milliards ca Yaakaar Teranga. Lépp luy laale koom ci réewum Sénégal, directeur général bu Petrosen ne daañu amuk yokkute. Le Quotidien, Le Quotidien ne Macky Sall daf caa xalaat ba xalaat ñi nga xam ne ñëwaguñu. 100 boo jël ca lay génnee ca pétrole ba, 90 ya daañu ko def ci budget bi, waaye 10 ya dañ koy dencal génération yi ñëw. Birahim Seck, Forum Civil, ci 24 heures yéene kaay ne wax ji neex na lool, waaye déggoo ak diisoo ko gënoon. Laataa ñu doon jël génn ak dogal ci pétrole beeg gaz bi, dañoo waroon a waxtaanu pencoo, ndax ñoo ko bokk, te nee ñu askanu Sénégal la ñuy défendre seeni intérêt. Waroon nañ leen xamal dëgg-dëgg lay tukkee ci pétrole bi, ñoom askan wi lan lan cay am ak yokkute gën cay gis. Source a mel ni ku naan koon suba suba ak yàlla la, ndax kenn xamul fooy mujjee. Yéene kaay bi ne ma maire bu dabali gannaaw ba mu jëndee oto yu dul jeex, ay motoog lépp loo xam ne dina waajal campagne am, préparé ngir waajal.
Élection locale yi ab crise la daal di am, faatu ci saasi. Loolooy jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Bu leen fàtte ni coronavirus moom it mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Tàggat yaram, ñu ngi lay nuyu.
Baax le catalan.
Jërëjëf. Démb day Séville yaakaaroon ne xam dina jaar ci sama kaw, waaye mujjta antu de.
Ah mais En tout cas, c'est un bon point, hein. Un point moom nga Point bu am solo.
Point bu baax. En tout cas am nañu ci yaakaar ci seen i jongante ci Liga boobee. Ñun xibaar yi tàggat yaram dañu koy tàmbalee CAN 2021. Patrice Motsepe di njiitalu Confédération africaine bu football CAF, moom nag wax na ne ci talaata gi ñu génn ca Cameroun ne compétition bi kenn du ko annulé.
Waaw, kon nag mën nañ jàpp ne lépp nag leer na. Lii di jëm nag wàllum Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021, ñu fas yéene ko amal ni ki 9 fan ci weerum janvier jàpp 6 fan ci weerum février. Kon nag dinañ ko amal bu ñu sukkandikoo ci kii di président bu Confédération africaine bu football di Patrice Motsepe. Moom sax waxtu yi moo ngi woon ni kii démb foofu ca Cameroun. Jot naa nag seq waxtaan bu yaa ak président bu Cameroun di Paul Biya. Moo xam ne nag kon le 9 sax janvier moom moo fas yéene nag joxe nag coup d'envoi lu jëm ci wàllum boobule compétition di Coupe d'Afrique des Nations. Ci ni ki noonu tamit fas yéene ci ànd ak kii di Samuel Eto'o Fils bi nga xam ne moo nekk président bu yees bu fédération camerounaise bu football. Jàppal ne sax lu jëm ci boobule Coupe d'Afrique des Nations, fédération sénégalaise bu football moom nag ci ab communiqué ci la xam ne nag kon ni ki àjjuma bu 10 heures jotee ci suba, kii di Aliou Cissé dina jàkkaarloog taskati xibaar yi ngir nag fësal liste gaynde Sénégal yi fas yéene teew foofu ci Cameroun ngir lu jëm ci wàllum boobule compétition bi nga xam ne ci fàttali dinañ ko amal ni ki 9 fan ci weerum janvier ba 6 fan ci weerum février foofu ca Cameroun.
Ñu àddu Pamanta Mboup wax ci Ligue 1 sénégalaise, juróom-benneelu wala juróomeelu journée bi daan ko jongante ni ki tey wala waaw ni ki tey ci ngoon.
Kon tey ci ngoon nag la ñu koy amal. Jàppale nag dina may duel yu am solo yu ci am. CNEPS Excellence bu Thiès moo fas yéene nag dawal ñi di waa Teungueth FC bi nga xam ne waxtu yi ñoo nekk ci boppu championnat bu Ligue 1 bi. Loolu nag foofu ci stade Maniang Soumaré la bu 16h30 jotee. Ci boobule waxtu sax ci Aline Sitoé Diatta si lañ nag fas yéene am Casa Sports ak ñi di waa Linguère bu Saint-Louis bi nga xam ne ñoo nekk si ñetteelu place bi. AS Pikine moom ci stade Alassane Djigo ci la fas yéene dalal ñi di waa Génération Foot. Stade Alboury Ndiaye nag mooy dalal Ndiambour bu Louga bi nga xam ne waxtu wi ñoo nekk lanterne rouge ci championnat bi, fas yéene laale ak Guédiawaye FC bi nga xam ne ñoo nekk si ñaareelu place bi. AS Douane moom mooy dalal Jaraaf bu Ndakaaru ci stade bu Amadou Barry. Kon yeneen jongante yi bokk na ci stade municipal bu Mbao ci diggante nag US Gorée ak Dakar Sacré-Cœur. Di fàttali nag ni ki démb kon Ligue sénégalaise bu football ñoom yële nag amaloon nañ ab jongante ngir nag saytu match Jaraaf Pikine bi nga xam ne amoon na ay incidents yu ñu ci nemmeeku jëmoon nag ci quatrième journée bi. Ci nag boobu leen ndaje sax Ligue Pro nag ci la jël ab nag ndogal ngir xam ne lu jëm ci wàllum nag juróom-benneelu bëccëg bi war a dox ci diggante Jaraaf ak ñi di waa Jàmbaar, ñu fas yéene ko amal foofu ci stade Iba Mar Diop. Boobu la jongante nag à huis clos lañ koy amalee, maanaam ak kenn du ci teew. Li ko waral nag bokk na ci incident yi amoon ci diggante ñi di waa Jaraaf ak AS Pikine.
Ñu dikk ci programme ak résultat championnat européen yi ak jongante yu ñuy amal ni ki tey ci ngoon.
Waaw, tey ci ngoon nag kon dañu koy door ak lu jëm ci wàllum 19e journée foofu ca Serie A ba ca Italie. Kon tey la ñu koy wëyal 15h30, Sassuolo ak Bologne la. Venezia moo ci laale ak Lazio bu Rome 17h30. Kon ñu ñoo jàpp ne Hellas Verona ak Fiorentina la. Inter bu Milan nekk ci boppu championnat bi mooy dalal ñii di waa Torino. AS Roma ak Sampdoria la. 19h45, Empoli ak ñii di waa AS Milan. Naples bu Kalidou Koulibaly moom moo ci dalal ñii di waa Spezia. Ni ki démb nag jàppal ne Udinese ak Salernitana boobu la jongante dañu ko mujj nag dàq. Genoa ak Atalanta 0 but partout la ñu def. Juventus moom moo daan ñii di waa Cagliari 2 bal ci dara. Espagne kon nag jàppal ne quatrième journée en retard bi démb, ñii nag di waa Villarreal ñoo daan Alavés 5 bal ci 2. Jàppal ne sax attaquant sénégalais bi di Boulaye Dia moom ab doublé la ci amal ci boobu la jongante. FC Séville nag ak FC Barcelone un but partout la ñu def. Kon ca Angleterre nag la ñu jëm tey nag la ñuy ndar kepp lu jëm ci wàllum quart de finale jëm ci League Cup. 19h45, Tottenham la ak West Ham. Brentford moo ci dalal ñi di waa Chelsea. Liverpool ak Leicester. Arsenal moom qualifié na ca demi-finale ga gannaaw démb ba mu daanee équipe bi di Sunderland 5 bal ci 1. Ca France la ñu koy jeexale. Kon nag tey jii nag la ñu amal seen bëccëg gu mujj balaa nag ñoo dugg ci trêve bi. Multiplex lay doon, jongante yépp ci benn waxtu gi lay am ca 20h. Bordeaux ak Lille, Clermont moo ci dalal Strasbourg. Lorient mi dalal Paris Saint-Germain bi nga xam ne moo nekk nag champion d'automne foofu ca Paris ca France. Lyon ak Metz la. Reims moom ca Marseille la jëm. Monaco moo ci dalal ñii di waa Rennes, nekk ñetteelu place bi. Angers ak Montpellier la. Nice mooy dalal Lille. Lens Saint-Étienne ak Nantes la. 3 dina ci laale ak équipe bi di Brest.
Ñu jeexale Pamantino ak fédération sénégalaise bu escrime mi clôturé saison am soxal 2020 2021 ak catégorie senior yeeg catégorie jeunes yi.
Waaw, kon nag jàppal ne boobu la saison jëm ci wàllum escrime lépp nag jaaroon na ci yoon, naam sax ni pandémie di Covid 19 jaroon na fee jaar, waaye nag fédération bi defoon nañ seen kéem kattan ba nag mën a jeexal seen ay compétition. Waxtu wi kay lu ñuy xalaat mooy atum 2022 yan taxawaay lañ ci fas yéene am ak compétition yu yaa yuñ ci fas yéene amal. Ci noonu dañ ciy teewlu Mamadou Sy ak kii di Sadio Abibouka, ni ko noonu Mamadou Ndoye.
2022 mu ngi ñëw comme toujours rek. Xam nga fédération dañoo am seen programme. D'abord le championnat national champion ak aussi représenter Sénégal ci yeneen jongante yi am ci xale yi ak ci mag ñi. Bu mag ñi xam nañ déjà ni Maroc lay am vers le mois de juin, même bu ñu jàppagul date yi. Donc loolu foog ñu préparer ko, du ñu xaar ba mu egsi léegi, depuis léegi lañ koy sumb. Donc loolu yaa aussi bu xale yi boobu nag xamaguñu exactement fan la, mais xam naa du yàgg ñu xam fan lañ koy war a defee. Boobu aussi lu ñu war a préparer la. Texte nag aussi Dakar 2026 loo xam ne projet wu ñëpp la. Donc loolu aussi du ñu xaar ba mu egsi, depuis léegi lañ koy préparer. Comme ni ma ko waxee léegi ci français, am na ay xale yoo xam ne tiré nañ ci catégorie jeunes yi, ay xale yoo xam ne 2009 lañu, 2010. Donc xale yooyu dañoo war a mën a participer ci Dakar 2026. Donc depuis léegi la ñu commencé def liggéey bi.
Mohamed, kon ci kàddug Mamadou Sy nekk secrétaire général bu fédération sénégalaise bu escrime, ci lañ ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek ni ki ëllëg, di la jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf. Démb nag damaa jongante ak Séville, tey nag maa ngi xaar Real bu Pauline Thiam. Xam naa ne fu mu nekk nii fit ba toogul, waaw.
Waxtu bi nag dañ cee nekk nag.
Ah waaw.
Xam nga à côté soo amee Vinicius Junior ak forme bi mu am. Benzema nga xam ne nag, waaw, fu mu toll nii nag moom ci forme bu extraordinaire la nekk. Kon jàppal ne ah Pauline am na yaakaar ne nag Real.
Thiam daal xelam dalul. Xam naa ko.
Real.
Ma sànneeti ko xel.
Real mu ngi ci biir de en tout cas.
Ay kon jeex na. Jërëjëf Pamanta boobu ci yaatal gi soxal xibaaru tàggat yaram yi. Mbokk yi, ñu bi xët bu mujj soxal fi yéen kaay xëy mantulaay ci bunday.
Dikkati naa ndaganalub góor jigéen du am ci réew mi, na leer. Sàmm jikko yi ñoo ko daal di xam ne. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne niki tey day daañu dem ci Assemblée nationale foofu sax nag daal di fay yóbbu loi boo xam ne dana criminaliser ngóor jigéen, maanaam ku ñu jàpp ngay def acte contre nature, yëfi góor jigéen, dan lay jàppee comme reykatu nit. Yéen kaay des média bi ne Sénégal kay lobby bi nga xam ne ñoo fi bëgg daganal góor jigéen lay xeexal. Légalisation homosexualité duñu ko nangu ci réew mi. Aïssata Tall Sall mel ni ku naan leen bu leen sonn, bu leen tàyyi, ndax mukk réewum Sénégal du mës a nangu ndaganalub góor jigéen ci réew mi. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéene kaay ne lobby baa fort de, ñayoor góor jigéen di leen sàmm ci réew mi ñoo am doole. Yéene kaay bi ba tey di ma xamal ne Babacar Mbuub, Imam Matar Sarr, Imam Babacar Sylla ak ñamu àndal tey ci Assemblée nationale la ñu jëm déposé fa loi ba. Député yii di Mamadou Lamine Diallo, Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, Alioune Souaré daañu nekk ca rendez-vous ba jàppale leen ca. Jamra it di woo askan wi ne nañu xamal dëgg-dëgg góor jigéen yi ne leen seen lobby bi ëppul doole askanu Sénégal ak ngëm-ngëmam. Tribune daal di may xamal ne kilifa génn na kaso. Vox Populi ne kilifa dafa génn kaso, député Mamadou Sall dugg. Source aane ma député Mamadou Sall kay moom rek duggul, ñaar ñu bokk Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk ci kaso bi, muy député bii di Mamadou Sall ak itam parlementaire ba woon di Sadio Dansokho. Juróom ci ñaawteef ñu leen koy toppee bokk na ci nag luubal ay passeport diplomatique. Yéeni kaay bi ne ma beneen député bi moom di Boubacar Biaye jotagul convocation. Source aane ma ci coowal passeport diplomatique ba tey beneen gendarme yi nga xam ni jàppoon nañu leen, yóbbu nañ leen ci huitième cabinet. Waa section recherche ak waa division des investigations criminelles bokk enquête ba ñaar ci PV. Source aane ma man ca loxol procureur. Ñoom gendarme yéen ca téye nag dañoo weddi mbir mi, waaye waa jin te njëkkoon jàpp moo wéy di leen te tudd te di leen taxal rek. Libération ne ma fu nu jëm ak Sénégal, ñaari inspecteur trésor yi nga xam ne dañoo luubal koppar mu toll ci 4 milliards 685 millions yu toftal 40,007 yu toftal 198 dërëm. Lii la ñaari inspecteur yu trésor yi daal di luubal, ku ci nekk ci ñoom lu ëpp 2 milliards daal di nga koy lekk. Kenn ki diggante 2015 ak 2021, kenn ki moom diggante 2020 ak 2021 la lekk, mooy ka nekkoon Ndar. Nga foog ni réew mi dëggul liggéeyu jàmbur. L'évidence yéene kaay ne ma demal ca Tahirou Sarr ak scandalam, boo moytul moom it daanu yëri mbiram. Scandale yaa ngay tegloo ci moom. Xoolal ma flanc bu mamel ba nga xam ni barki démb boo njaay lañ ko jiñ suufu jàmbur. Évidence moo taxit daal di may xamal ne Tahirou Sarr day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Critique yéene kaay daal di may xamal ne scandale toujours scandale.
Partout scandale yi day mi ngi mel ni tulleeg maale ci réewum Sénégal. Société nationale yi ngay am scandale bu ci mel ni Poste, ña ngi fay sàcc milliards. SAR ña ngi fay tudd 200 milliards. IPRES, Sodefitex, LONASE ñu fay tudd 1 milliard ak xaaj. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man du mujjee fenn de. Yile scandale boo moytul du mujjee fenn, ndax itam bari na fi ñu fi defoon scandale, waaye dafa mel ni nguur gi daf leen di jàppale. Gestion sobre et vertueuse bi moo mujjee gestion bu ànd ak scandale, waaye scandale yoo xam ne gars yi dafa mel nag dañ cay génn. Tribune daal di may xamal ba tey ne beneenu scandale mi ngi nii de. Commerçant ya nekk ca Caaroy gaar nee ñu teer bi daf leen teree liggéey, seenu bakkan lan ca gar. Direct News daal di may xamal ne yëngu-yëngu yi daal dinay amati ca UCAD gannaaw étudiant yi ñay liggéey ca UCAD ñoo tàmbalee mere ba futtu directeur ba, te boo moytuwul daañu soobu ci fitna. Fitna gi kañ lay jeex? Président Macky Sall ci Turbine yéeni kaay mel ni ku naan ñu léegi rek gaz beeg pétrole bi léegi mu tàmbalee génn, te séddale mi it léegi mu tàmbali ci réew mi. Dakar Times ne laataa loolu Macky Sall daal dinay ànd na ci ñu daal di xoolaat saar, waaye itam xool ne séddalee mbir yi. Critique yéene kaay dama ca wàllu pétrole ma Macky Sall lañ ca séddale ga, bëgg na kenn bañ ko wumpale, ñëpp am ko. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne séddale bu wuuteeg séddale mbukki la Macky Sall bëgg ci pétrole beeg gaz bi. Fii ak 30 at lu toll ci 700 milliards ci recette daanu ko am atu Yàlla sàkk ci pétrole beeg gaz bi. Macky Sall waaye ne déet, buñ gis pétrole beeg gaz bi bay laaj yokkuteem salaire, yokkuteem salaire du am ci réew mi. Vox Populi ne 20 milliards yu teg daañu ko am fii ak 30 at ci pétrole beeg gaz bi. Directeur général bu Petrosen xamle ni 9350 milliards daañu ko am ca Grande Tortue, 8195 milliards ca Sangomar, 3245 milliards ca Yaakaar Teranga. Lépp luy laale koom ci réewum Sénégal, directeur général bu Petrosen ne daañu amuk yokkute. Le Quotidien, Le Quotidien ne Macky Sall daf caa xalaat ba xalaat ñi nga xam ne ñëwaguñu. 100 boo jël ca lay génnee ca pétrole ba, 90 ya daañu ko def ci budget bi, waaye 10 ya dañ koy dencal génération yi ñëw. Birahim Seck, Forum Civil, ci 24 heures yéene kaay ne wax ji neex na lool, waaye déggoo ak diisoo ko gënoon. Laataa ñu doon jël génn ak dogal ci pétrole beeg gaz bi, dañoo waroon a waxtaanu pencoo, ndax ñoo ko bokk, te nee ñu askanu Sénégal la ñuy défendre seeni intérêt. Waroon nañ leen xamal dëgg-dëgg lay tukkee ci pétrole bi, ñoom askan wi lan lan cay am ak yokkute gën cay gis. Source a mel ni ku naan koon suba suba ak Yàlla la, ndax kenn xamul fooy mujjee. Yéene kaay bi ne ma maire bu dabali, gannaaw ba mu jëndee oto yu dul jeex, ay motoog lépp loo xam ne dina waajal campagne am, préparé ngir waajal élection locale yi, ab crise la daal di am, faatu ci saasi. Loolooy jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Bu leen fàtte ni coronavirus moom it mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi. Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat.